Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, Adama Faye, tête de liste nationale de la coalition Defar Sa Gox. Bu yàggul dara, Sénégal dund bi dafa yomboon, neex, sell, mais léegi dafa jafe ba pare baaxatul. Suukar si mi ngi rey nit ñi, bouillon yi mi ngi rey nit ñi, kenn waxul dara. Dëwlin bi sax baaxul, boo ko tegee fu sedd rek mu way. Yokk si loolu nag, jën amatul. Jën moom agasi, te pourtant am na jën yoo xam ni ñoo dàqoon sax yàpp mbote. Daan nga sa am te benn ceebu jën pend bay, wala nga am sa yaa sa jën, bu guddee nga am si benn fas si jën boo xam ne lu bëri ngay am. Mais léegi dafa jafe, kenn gisul bilig ci baara naar, kenn gisatu ko. Sëdd yaax dafa jafe. Jën yi nga xam ne kenn xalaatu woon jaay ko sax, moom la ñuy jaay léegi, jaay bu cher. Lu mel na oba, lu mel na yaaboy. Te attention, nekkul sax yaaboy mbërëng de, yaaboy tas bi la, te Maroc lay jógee. Sunu mbokku nappkat yi, boo demee si géej gi, seen gaal yaa ngi tëmb ndax ñàkk liggéey, amatuñu lu ñu def. Lu waral loolu, mujj gi conséquence lan la? Mbëkk gi. Te ñu bëri dee nañ si géej gi ndax utu lu ñu def. Musiba la, mbëkk boo xam ni dara jaru ko, ndax jeune mooy doolewu askan. Jeune bu ñu jëlee ndax ñàkk lu ñu liggéey si géej gi, bu ñu demee uti bu ñu am ba dee si géej gi, loolu du ko jar. Nañu toog muñ rek. Bu ngeen ñu joxee, incha Allah, assemblée, dinañ def bi nga xam ni di ngeen am lu leen neex, ndax dinañu éliminer licence de pêche yi nga xam ni du arranger Sénégal pour jën amaat. Lan moo jar nga nekk président wala nga nekk ministre, ndax xaalis bu ñu lay jox si nguur gi passé, wala xaalis bu ñu lay xoy, wala lu ñu lay corrompre, ngay signer ay licence de pêche yoo xam ni pour ay bateau yoo xam ni day toll ba ñaar ba ñett stade, am ay filet yoo xam ne ay may yu sew la? Bu ñu nappee benn napp rek, géej gi jeex, nga lor sa askan. Lan moo ko fi jar? Alal mënul bëri bëri ba jàllu xaram. Loolu musiba maa bu kumba la. Lan moo si responsabilité Assemblée nationale si mbir moomu? Yéen Sénégalais yi, ñun waa coalition Defar Sa Gox, bis bi ngeen joxee majorité au niveau de l'Assemblée, dinañ def ay proposition de loi yi nga xam ne dinañu imposer le ministère de la Pêche de publier toutes les licences de pêche. Boobaa ñu xool ko, xool nu ñu liggéey, coytu ko. Bu arrangé Sénégalais, ñu accompagner leen. Bu arrangé Sénégalais yi, ñu am doolewu annuler licence de pêche yooyu pour jëni amaat, sunu mbokku nappkat yi amaat liggéey, dund bi yomb, Sénégal jëm kanam. Wasalaam.
Defar sa gox, Adama Faye ñëw na defar sa gox. Defar sa gox, Adama Faye ñëw na defar sa gox. Defar sa gox, gaynde bi ñëw na defar sa gox. Defar sa gox.